Mbokk yi seetaan Sunu People, man Dallu Ndakaaru tey maa ngi nii toog ak koo xamee ni dootuñu ko laajte ci axlu làmb, dootuñu ko laajte ci li nga xamante ni mooy actualité réew mi. Tey man Dallu Ndakaaru ma fekk fii kër gu baax, mooy suñu papa, suñu tonton, suñu xarit, nitu Yàlla ku baaxoon, muy Alaaji suñu papa Jimi Mbaye, génn àdduna. Yaawu jaar ba bàyyi la nga nuyoo Sénégalais yi.
Waaw, gannaaw bu ma sante Yàlla, di sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makama la raw na sama sëriñ Ablaye Wade, di ziar Guya Transport ak position di commande góor gi ak la di commande. Bon, dañu Djiby Mbaye di koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm xam ko àjjana, daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si barke Alquran karim. Di ko jaale Sénégal, di ko jaale monsieur le président Diakhar Diomaye Faye ak monsieur le ministre Sonko, di ko jaale nag sama sëriñ Ablaye Wade, di ko jaale nag groupe Futurs Médias di Youssou Ndour seen patron. Maa ngi koy jaale si waa Super Étoile yëpp. Su ma nee Youssou Ndour, xam ne bàyyituma kenn si waa Super Étoile. Vraiment Djiby Mbaye gaañu bi moom daf ñëw bett loolu, mais Yàlla moo ko dogal. Di ko jaale nag ay soxnaam ak ay njabootam ak ay waa këram ak ay doomam. Di ko ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm, xaral ko àjjana si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si barke Alquran karim.
Mais yow, man dama gis man Dallu Ndakaaru loo xamee ni ba Ndongo Lo génne àddina. Ndakaaru mel nday tas. Man loolu laa gisaat ci dëju sunu papa Jimi Mbaye, ndax man bi ma yeewoo, dama yeewu rek parce que maa ngi Nord Foire. Dama yeewu rek jàdd ci kon bi gis ay bâche, man lu xew ñu ma Jimi, mais 8h30 bi ko nit ñi yéegee ci fajar gi. Dafa mel ni Sénégal ci dañoo daw ñëw. Noo gisee loolu?
Waaw, man nag ba ma xëyee, xam man heure bi ma xëyee damay xool suñu groupe PDG Karim Wade yi, lu gaa ñu waxati. Ndax fa laay xool information ba pare, ma soog a mën a xam fan laa féete. Man ba ma si yemee, dama woo Maodo bu secrétaire Youssou Ndour, moom laa woo téléphone directement. Ñu ne ma Yàlla noonu la fa demee, ma ne ah mi naa ma ne ko
D'accord.
Ma ne ko Yàlla moo ko dogaloon, ma daal di départ dem ñoo fekkee si rob bi. Ndax Djiby Mbaye, Yàlla daf ñëw boole maa daf ma gisal boppam, ma bëggal ma boppam. Heure bu Youssou Ndour organisé soirée, man su ma ñëwee pour fecc, daanaka avant tout dina guitare ba dugal loxo bi si biir poosam, daal di ma ko nëbal te kenn du yëg nag. Ma ne ko lii ne mi ne ma noo yaaw sama fils la, xam nga sant Yàlla. Su may fecc nag tout le temps nag maa ko Youssou Ndour day ree ba tudd man, ma ne moom xolam day dafa leen sedd si man.
Ndeysaan.
Moo tax ba ma déggee lii, oh damaa daw ñëw teewal ko. Ndaxte dama gën a am lu ma naqari. Lu ma gën a am lu ma naqari, xaw ma woon këram ba miinatu ma woon ay njabootam. Mais Yàlla moo ko dogalee noonu.
Dëgg la.
Di ko ñaanal fee mu jëm, Yàlla na ko gënal fu mu jógee. Te Yàlla na ko Yàlla yërëm, xarab aji, di ko jaale nag waa Sénégal yëpp. Youssou Ndour nag maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo mën a yokk muñ. Ndaxte ku baax la. Di ko jaale nag ay njabootam ak ay soxnaam. Man daal Djiby Mbaye, man vraiment yal na ko Yàlla yërëm, xare ko ajana. Mais nag day dem ajana ndax mooy turndoo sang-sang yi.
Dëgg la.
Mooy turndoo laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Man de wax dëgg sa am naa cofeel te am naa ñaaw njort si moom, mu ngi ajana. Ndax mosoo gis ku nekk turndoo sang-sang yi ba pare di jël ndaare.
D'accord.
Kon boog Djiby Mbaye, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko ajana. Ñu gën ko xam nag si Modou Mbaye.
Dëgg la.
Mamadou ak Mouhamed ak Mamadou lépp benn la.
Dëgg la.
Lépp si turu sang-sang yi la.
Dëgg la.
Yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Métti na lool, di ko jaale nag waa Sénégal. Waaye man daal bàyyiwuma kenn, maa ngi ko jaale waa Sénégal yëpp.
Dëgg la.
Métti na lool, di la ko jaale nag yow mii.
Waaw.
Di ko jaale nag waa Nord Foire nga xam ne bëgg nañ ko lool.
Dëgg la.
Ndax témoin yu ko gars yi témoin fii. Oxo Djiby Mbaye daal yal na ko Yàlla fay xol.
Amiin. Mais yow, man Dallu Ndakaar dafa am loo xam ne nii réew mi dañ ma koy laaj.
Waaw.
Ablaye Wade moo sa sëriñ.
Waaw.
Nga jàppoon ko.
Waaw.
Karim Wade sa sëriñ, nga ni mooy sa sëriñ.
Waaw.
Karim Wade jóge fi, Macky Sall ñëw.
Waaw.
Mais yow Dial, est-ce que jotul nga jël sa bopp dénk ko Bassirou Diakhar Diomaye Faye mu doon sa sëriñ?
Boo yow daal posé nga ma question boo xam ne xam nga président Diakhar Diomaye Faye.
Man Dallu Ndakaar dañ may laaj rek.
Keroog bu mu ñëwee, keroog bu Ablaye jàllee message ne nañu ànd ak moom, man damaa def message, ma ne leen sama sëriñ Ablaye nee na Diomaye, kon man yaawu jaa maa ngi si Diomaye. Keroog bu ñuy dem si, keroog bu ñuy woote, dama yëkkati carte président Diakhar Diomaye Faye Sénégal yëpp a gis, ma dugal sa enveloppe, dugal ko fa. Mu xëy fekk ma kër Ablaye Wade si àjjuma ja, ma ne ko bu dimanche Yàlla na Yàlla may ndam ndam benn une heure demie, ndax comme ñoom am nañ cofeel si Ablaye Wade rek, ma dem leen di bëgg. Te bu ñu amoon cofeel si Ablaye Wade kon damay jàpp sama ñaam ko du ma def ci ñoom benn communication. Mais comme de bëgg nañu Ablaye Wade, damay ñaan Yàlla yaakaar ju ñu am si réew mi, Yàlla na ko Yàlla sotti si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si barke Alxuraan karim.
Waa léegi.
Waaw.
Yow, ku ci mel ni yow.
Waaw.
Ku ci mel ni man Dallu Ndakaaru.
Waaw.
Ouzin Keita, Pawlish.
Waaw.
Ñun ñi nga xam dañoo bokk ci ambiance dëkk bi di ko neexal.
Waaw.
Nan nga gis suñu diggante Ak son excellence monsieur président Macky Sall, son excellence monsieur président Bassirou Diomaye Faye ak Sonko, état bu bees bi.
Waaw.
Ñu naan comité comédiens yi bokkuñu, ah léegi tëdd mi dox dafa jeex, mais ni ñun daal dañoo bokkatul ci état ci ñu daal man je comprends pas.
Comédien bokkul, ku wax loolu?
Mais nit ñee koy wax.
Non, nit ñi, ah waaw, nit ñi ngay wax. Xam nga nit ñi moom mënoo doon dara ba pare gars yi ànd ak yow. 90% yi dinañ la bëgg, 5% yi bañ la. Loolu mënu see ñàkk. Réew mi sans comédien du dox.
Dëgg la.
Tey bu demee ba Sénégal yëpp bëgg làmb, gannaaw Yàlla gën dem sallallahu alayhi wasallam, sama ñaari waajur, mën naa ne premier combat yi man yaawu jàll, ndax man maa doon animé lamb ji rëy day am. Yaawu jàll bëri na stabilité, ñëppay kontaan, ma daanu ma daan, ñëppay kontaan. Kon donc monsieur le président Diakhar Diomaye Faye, jub jubanti boobu ñuy wax si réew mi, Yàlla na ko Yàlla na yéen bi oyof seen kaw.
Amiin.
Man tout le temps rek comme ñoo ngi jël seen cadrement rek am cofee si Ablaye Wade, Karim Wade rek, man dama leen ñaan Yàlla fu ñu toll rek Yàlla seen yéen nekk si seen kaw ñoom ñëpp.
Amiin.
Yàlla may leen jàmm si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Amiin, amiin yaa
Réew mi naat, lépp mën a réussir.
D'accord, mais xam nga ñoom liggéey bi ñu leen yan dafa diis.
Waaw. Waaw.
Muy réew.
Waaw.
Waaw, comédien ci lañ bokk nag, bu ko defee ñoom ñu mën a ree seen stress dañ mën a liggéey réew mi.
Déggoo ma de.
Aha.
Lu comédien bokk si réew loolu baaxul.
Dëgg la.
Loolu ñoom waxuñu loolu de.
D'accord.
May ma loolu.
Man dégguma ko si monsieur le président Diakhar Diomaye Faye, dégguma ko si premier ministre bi Sonko. Comédien bokkul.
Nit ñee koy wax rek.
Non, man damaa maa ko soog a dégg nag si yow.
D'accord.
Comédien dégg bokkul.
Ah.
Loolu ku ko wax moom, xaw ma Jean la wala Paul wala Demba wala Samba.
Aha.
Kon suba naa génne sama communication, mais comme dégguma ko fenn moom, réew mënta nekk te comédien mun ñu fay nekk. Ndaxte lépp loo gis lu ne te mu am jàmm salaam, comédien bi dafay ñëw dafa ay spectacle am, dafa animation am.
D'accord. Nit ñi ree.
Lan moo war a bu yaaw jël amee combat mu toj tablette nen si biir géew pour gars ñi kontaan?
Dëgg la.
Moo toj léeg-léeg arbitre bi nee la yaaw nañ bi tojul nga gàdduwaat den boobu tojaat stade bi ci taxaw riir. Mais loolu askanu Sénégal bëgg.
Kon ñun humoriste yi ak
Mais
May ma loolu, may ma loolu.
anti stress yi ah.
Ku ne xam na ne wax dëgg ne fa Yàlla nitu làmb nga.
Waaw.
Waaw, doo fi teew tamit ñu waxtaan ci wax dëgg dese bi nga xam ne moom mooy Père Jimi Mbaye te waxtaanee wuñu li nga xam ne moom mooy làmb, ndax làmb jamono tey jii nii actualité la.
Ah ah
Ku ne xam ne dimanche bi nii combat bu mag am na, wax dëgg ne fa Yàlla, mu nekk entre Franc ak ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé.
waaw, dimanche, waaw. Waaw. Booy yëngal nga ma de. Booy xam nga man nag damaa am réseau parcelle 1 ba 26, ndax man sama dafa amoon kër unité 14, mu am cofeel si waa parcelle. Te sama cofeel dafa am ñoo xam ne dafa am fu ma jaar ak ñoom. Dimanche damay ñaan Yàlla Ama Baldé dóor Franc mu daanu. Xam nga ma la damay ñaan Yàlla mu dóor mu daanu ndax man c'est la pikinité. Mais teewul nag 1 ba 26 na gars yi dawal coopération xam ne yaaw jaar c'est la pikinité. Yaa ngi dégg?
Caméra bi.
Te combat bi nii dafa xaw a niru xar ba dar. Xar ba dar ci diggante yéefar yi ak jullit yi. Combat yi dafa ma ko ndaxte dafa ma see xaw a cof tuuti rek. Ndaxte tey xam nga tey sama mbokk njaago yi ak Ama Baldé, xam nga boo xoolee benn njaago la ak benn jullit.
Waaw. Waaw. Waaw.
Daa di kon boog jullit yi war nañoo mën a def ñaan si barke alxuraani karim Ama Baldé ñëw daan suñu dëkkandoo njaago bi.
Mais man dégg naa kër Ama Baldé am nay njaago.
Waaw, foofu laa waxee. Loolu tax ma ne la voilà loolu tax ma ne la.
Man daalu Ndakaaru nee nañ ma daal, est-ce que xam nga Ama njaago yi liy gën a nekkal seen waa kër ga jullit yi.
Waaw. Maa la wax loolu ma ne la combat bi dafa niru combat xare ba der yéefar yeeg jullit yi. Combat bi noonu la ma xaw a dikkee. Moo tax ma bëgg na musulman yi ñoom ñëpp lañ ñaan Yàlla Ama door li ñu koy wax ne kii ah waaw, door Franc mu daanu.
Door Franc mu daan, door Franc mu daan.
Waaye nag Franc doon coopération xam ne yaaw jaar c'est la pikinité.
D'accord.
Man moom sama communication mbalak rek ak jàmm ak salaam wa salaam.
Caméra bi.
D'accord.
Man Sénégal man nekk ma yaaw jaal Pikine kese, man yaaw jaal Sénégal laa.
May ma
Loolu tax ma ne la 1 ba 26 na gars yi dawal coopération xam ne yaaw jaal c'est la pikinité.
D'accord.
Am nga waaw, loolu woon rek.
Ku ne xam na ne wax dëgg neex Yàlla jamono tey jii nii làmb yëngu na dëgg nag, ñëpp làmb la ñuy waxtaanee.
Waaw. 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 Waaw.
Gis nga ne Modou Lo keroog la mu defoon Balla Gaye fële ca arène nationale, mu ne gaynde gu mag gi, gaynde gu màgget gi, ba wax affaire bi andi ay wax, andi ay polémique.
Waaw. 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 Waaw.
Mais noo gisee kàddu yooyu?
Waaw, c'est que gars yi ñoo war a nangu lu Yàlla dogal. Modou Lo bu muy dugg si làmb ñëpp dañoo ne matul mbër, matul mbër te mu gàddu roi des arènes. Xam nga loolu dafa garaaw.
Dëgg la.
Mooy roi des arènes. Moom la Sénégalais bi reconnaître. Champion du monde bi Sénégalais bi ko reconnaître ak Reug Reug. Am na amul. Léegi nag gars yi nee nañu empereur bi Balla Gaye la. Gars yi nee nañu Mor Kanka mooy presse art waaye drapeau Amérique man yaaw jàll maa ko téye. Waaw, ndax te tey kii daan la ñu war a jox drapeau, mais nga daan njëkk drapeau Amérique jox loolu sant Yàlla.
Dëgg la.
Kon nag ñoom ñooñu ku si taxaw ne man maay diw, man maay diw, man tamit am naa sañ-sañ ne drapeau Amérique maa ko yor. Xam nga diggante Modou Lo ak Balla Gaye dafa mel ni diggante yaaw jàll gaynde. Ndaxte tey lu ma nee woon gaynde lu ma ko nee woon li ñu ko waxee Modou Lo tamit noonu la xam nga tey xam nga lamb dafa doy waar. Balla Gaye dafa daan sa waay ñaari mais gëmu ni ba léegi nii daan na Modou Lo ñaari yoon.
Ndax nit ki boo ko daanee ko da ko war a bàyyi bu loo ko bëree, mais nag xamul roi.
Mais est-ce que tamit du Modou Lo moo topp di wax rek?
Non, non, non.
Ndax tamit fu mu ne nii moom daa tontu Balla, daa tontu Modou Lo.
Noonu la gars yi defoon, xam nga ñoom ñaar noonu la gars yi defoon ba Abdoulaye xëy recevoir leen. Man la yéen histoire moo tax paa bi recevoir leen, man na dama am audience d'office. Man audience d'office mooy am, damay bégal askanu Sénégal ba ñëpp nangul ma loolu. Abdoulaye xëy xëy ne wala ma yaawu jaar. Léegi ñoom ñaar Modou Lo ak Balla Gaye, histoire ak coow moo tax Abdoulaye nee kaay mu recevoir leen. Mu tere leen pour rek ñu mën a doon jàmm ko, xam Abdoulaye moom jàmm la doon dox. Kon ñoom ñaar tamit na gars yi door coopération, xam ne réew mi ñu ñoo ko bokk. Franc nag am na droit, Modou Lo am na droit indi mbërëm ñun ñëw si stade bi wàcc suuf. Am na droit indi ki ñu ko waxee Franc, ndax daal ñoo bokk écurie, yaa ngi. Mais Balla Gaye tamit am na droit indi mbërëm bi nekk Guédiawaye te mu am si combat. Mais lu tax ñu ne que Modou Lo war a wàcc si stade bi wala ñu ne Balla Gaye war a wàcc stade bi, loolu mënu nekk. Man de su ma neexee ma ànd ak Ndiaga Thiam.
Waaw.
Kan moo ne yow yaa bu dugg si stade bi, Ndiaga Thiam. Su ma neexee indi ko.
Waaw.
Te su ma ko indee dinaa présenté si Ndiaga Thiam, di présenté tamit si Ama Baldé. Mais Franc tamit, Modou Lo tamit bu ko neexee tamit ànd ak kii tamit. Nañ dawal loolu, lamb mbër ko moom. Nañ indi affaire commune, ñu ko affaire animation Sénégal ñëpp kontaan. Ñu commencé bàyyi kii mënul def si lamb ci ay 100 millions, 200 millions si lamb. Ñu bëgg a yàq lamb. Loolu lu muy niru. Lu muy niru. Li ñëpp doon benn. Sénégal doon benn, réussir, dëkk mën a réussir lépp nag. Gars yi dem bitim réew nag ak di jaar si gaal yi. Man bëgg naa ñu bàyyi gaal ndax président Diakhar Diomaye Faye lu mu ko gisee nii gars yi teg nii nii. Man gis naa ni gars yi si toogaay Si liggéey réew mi.
Non, dañuy liggéey. Waaw, dañuy defar réew.
Kon donc ñoom tamit Yàlla na Yàlla matale ñu gérer si réew mi si jàmm salaam, Sénégal ñëpp kenn ku nekk mën see gis sa bopp.
Dañ may wax Yëmbal dañ may wax wax ju am importance ci yow.
Waaw.
Keroog dama jël ku mel ni Ama Dia mu may wax ci yow.
Waaw.
Nee na yow da ngaa baax di wax ci yow wax ju am importance. Ama Dia noo gisee ëllëgam ci làmb?
Ama Dia làmb mën na sori si moom ndax jàmbaar da der rek gars yi bëgg nañ ko. Comédie si làmb si yaaw jàll lañ ko xamee. Tey bu demee ba di jël comédie te Sénégal bëgguñu benn comédie, ko comédie la gars yi bëgg. Kon moom day am ndam si làmb ji. Lu ma amee ndam ba am laa xëy recevoir njëkk teraanga dama yaaw teel. Moom bu jàppee bañ a bàyyi day am teraanga. Kon boog Ama Dia yëmbal buun jàpp ara yaaw ja jàpp day fort ak Pikine ku si am combat rek damay ñaan Yàlla, Yàlla def nga am ndam. Ndam juree si barke Alxuraan karim.
Looy tàggatoo?
Di leen ziar seen site bi lu mu tudd?
Sunu People.
Ah, Sunu People, turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam fu mu àgg Yàlla fu Yàlla, waaye nag Seex Dibiteri.
Waaw.
Keroog bi muy bëri sama américain ba.
Waaw.
Seex bi da cee jàpp.
Macha Allah, dibiteri, macha Allah.
Wër na Seydina Muhammad dibiteri.
Macha Allah.
Macha Allah. En face kër Jibi Mbaye.
Waaw.
Kon boog ku bëgg lu neex, bu demee nga jaar fii si dibiteri.
Waaw.
Macha Allah.
Ci kàttanu
Kon boog gars yi, wasalaam, wasalaam, barke sëñ.